Waa APR yi daal ndekete li ñuy jooy ak li ñuy def lépp cité yii keppa. Maanaam fii boo fi duggee Seex Aan sa yaram day daw.
Bilaay suuf si. Barke alxuraan.
Moo tax Macky Sall ndekete nit ku bon a ngi noonu.
Ñu ngi biir daanaka Almadi de, waaye fii quartier bi amul tur.
Wallahi Macky yaa dib saay-saay.
Yëpp sàcc.
Macky yaay bandi. Fii de yaakaar naa boo fi ñëwoon buñ la waxee li fi Farba Ngom am nga jàpp sa gémmiñ.
Jëlal.
Xoolal lii lépp.
Zone de recasement.
Te Sénégal nag ñi naan daa metti ñëpp mooy ñii.
Xoolal arrêt
Arrêt DSCOS.
Arrêt DSCOS yaa ngi nii.
Gis nga lii yëpp gouvernement bi da ko arrêté.
Gis nga. Waaw. Gis nga te bañ duggee ba léegi kenn xamul kañ la woon.
2024 arrêt DSCOS bi 2024.
Wala ilaha illallah. Maanaam seex te ñi nga gis ci télé yi ñuy jàmbat ak rajo yi.
Ñoo dëkk fii.
Ñëpp ñii kese la, du ñeneen.
ñoo moom Waaw.
Ñii kese jàmbat.
Xoolal building, xoolal building bi.
Waaw. Xoolal lii lépp.
Paajo.
Lii lépp.
Ah, lii kon si aéroport bi la bokk.
Lépp laa la wax, ban dalee daw ba léegi sato yi ngay gis yëpp ñoom ñoo nekk di kaas. Waaw.
Waaw.
Xoola bi, xoola bi, xoola bi seex.
Profité di tabax.
Seex, xoola bi, xoolal lii. La ilaha illallah. Seex, Macky yàq na réew mi.
Suufu réew mi yëpp jaay na ko.
Wallahi yéex na noo jot ci Sonko.
Bilaay.
Sonko ak Jomaay yéex na noo jot ci ñoom.
Daggkatu juuti.
Sonko ak Jomaay moo waral Cheikh Yérim Seck mën a toog ca France di fa def émission ñi mu wut a jaar Sénégal.
Ñëw na di waaw.
Ñëw ndekete émission France la, danoo paas fekk ko de.
Ah, France la toog di wax.
Moo tax muy wax. Laay la fa la jënd costume bu bees, ndax saa bu amee costume bu bees fen fen yu bees sunu waa ji patriote bu mag bi Cheikh Bara Ndiaye moo ko waxoon.
Lii yëpp lii yëpp état gouvernement bi nangu na ko.
Gis nga arrêt DSCOS. Gis nga ko.
Arrêt DSCOS gis nga ko.
Gis nga ko.
Mais Lamine ni da nga waroon wàcc.
Arrêt DSCOS mi ngi nii.
Ah, mu ngi nii arrêt DSCOS.
Mi ngi nii, barki Serigne Touba.
Lii nag moo tax Sonko ak Diomaye di wax, xam nga El Malick daa am lu mu waxoon.
Waaw.
Mu ne population bi dañoo soxla ñu gunge ñu. Bu ko El Malick di wax mooy maanaam ñun ñëpp ñu wéeru ànd ak Sonko ak Diomaye si li ñuy xeex, parce que lii ay borom doolee ko yor.
Waaw.
Ñi moom lii nii, ñi njaay lii.
Waaw.
Ñooñu mën nañ bañ a ne sax si réew mi. Nekk ay français wala ay lobby.
Ay naar ak lépp a ngi ci biir.
Comprendre lépp si nekk. Léegi ñooñu buñ jàkkaarloo ak gouvernement bu mel ni gouvernement bi, dégg fi Sonko di waxee du yomb.
Déedéet.
Moo tax réew mi gars yi dañ taxaw.
Te ñooñu noonu ñooy financé gars yi di wax de.
Yeah.
Jaral na leen lu ne. Parce que seen chantier yi jàpp nañ ne 2029 dañuy nangu réew mi eggale ko.
Dëgg dëgg. Ah, lii de moom.
Loolu lañ foog.
Cité bi amul tur.
Amul tur, koo laaj chef de quartier bi du la ko wax.
Ah.
Chef de quartier amu fi. Fii bu le ku ko man booba laajee fii nu mu tudd xawma ko man. Aéroport képp laa wax. Waaw, mi ngi nii, lii lépp ñooma. Macky Sall yàq na réew mi.
Xoolal lii yëpp DSCOS.
Xoolal arrêt DSCOS yaa ngi nii.
Foo xool foo tourné DSCOS arrêt.
Moo wax Jërëjëf sëñ Sonko, jërëjëf sëñ Diomaye.
Sëñ Diomaye. Barke gàmmu gi.
Barke Bamba ci barkeb gàmm gi.
Yàlla na leen yàlla fay.
Yàlla na leen yàlla fay. Ñoo ngi nii jëm ci sëñ Habib Sy.
Si Tiwaawoon.
Patriote bu mag bi.
Lañ fay njëkk a ñaanal kuñ fay njëkk a ñaanal.
Pour di ko ziyaare Sidna Ousmane.
Mu sell mi.
Mu sell mi, mu tedd mi. Barke sëñ Tuubaa, gis nga ko lii.
DSCOS.
Seex, lii ñaaw na de. Te ñii ñoom ñooy taxaw naan réew mi dafa dëgër rek seen réew mi booy wax leen ci. Réew mi nu muy def ba du dëgër ginnaaw bi ngeen sàccee alal réew mi. Def ko nii ngeen ko def lii. Lii lépp dañ koo arrêté.
Gàmmu gii de xam naa ne xoolal foofu fondement nañ ko de.
Jën Fondement nañ ko, alimi doonu kàmb ab lag la, mais fondement nañ ko. Xeebuñ dara. Xoola fondement nañ ko, fondement nañ ko.
Gàmmu gi dañ ko fondement.
Barke Serigne Bamba.
Ñoo bon.
Maanaam Seex, da nga doon toog ba yàgg rek sa reerukaay ba ca Sokone ñu ñëw ne la jógal jaay nañ ko.
Jaay nañ ko. Est-ce que jaay ñu ko sax?
Barke Serigne Touba. Est-ce que jaayuñu ko?
Parce que gars yi ñu ngi seet yi seet gi pareegut.
Waaw.
Ah. Lii yëpp jaay nañ ko terrain yi yëpp.
Xoola Fii moom ñii moom xam naa dañoo teel a profité.